Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Monsieur le commissaire, na nga def?
Non, c'est monsieur Ndiaye.
Monsieur Ndiaye, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Ça va, alhamdulilah.
Man en tout cas plainte laa bëggoon a def.
Toogal. Oh là là. Na nga def?
Maa ngi fi.
Lekkel loo looloon sa problème?
Man daal daa amoon ko ma doon bëgganteel. Yàlla def na ñu bëggante lool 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 lool. Ma koy defal lu ne. Loo xalaat ci àdduna rek defal naa ko.
Dëgg la.
Ba defal ko seen waa kër. Mu xëy suba teel dem jënd ma ab jigéen. Léegi nag li ma ko defaloon lépp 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 laa bëgg mu fay ma ko.
Lan ak lan nga ko defal?
Tuba yi ma ko doon jëndal, caleçon yi ma ko doon jëndal, tiset yi ma ko jëndal, lal bi ma ko jëndal, matelas bi, daraa yi. Yaayam jëndal naa ko ay jasneer, ay cheveux, ay sijaada jullikaay, ay rakam waxi noppi. Seen kër sën la woon, man maa ko defar. Seen duus na mu meloon maara day taali, man maa ko defar. Seen kër man maa ko dër. Tapi ba nekk seen néeg sax man maa ko jënd. Papam waxaale ma ko, yóbbu naa ko Màkka, maa ko ganale, maa jënd ay nag. Magam bu góor bi muy ngénte man maa jënd la dem ca ngénte la. Oui, loolu yëpp man maa ko def. Mu xëy suba teel ne ndax may wat. Léegi nag loolu ma ko defal yëpp laa bëgg nga bindal ma ko fii, ma yóbbu ko ci commissariat bi mu fay ma ko.
Da nga ko bëggatul wala?
Moom moo ma bàyyi, bëggoon naa ko lool, moom moo xëy suba teel bàyyi ma. Léegi nag loolu nag laa bëgg mu fay ma ko nii jooni jooni, du ma bàyyi dara. Caraxu duus ma ko jëndaloon, jënd ko yaay ma papam sax na ma ko fay.
D'accord. Yow noo tudd?
Man Oumy Xayri.
Oumy
Xayri.
Waaw. Foo dëkk?
Medina Fall. Medina Fall.
Madina Fall. Waaw. Obception. Sa numéro téléphone?
77.
Waaw.
00.
Waaw.
40.
40.
09.
09. Obception. Nga ni lii lépp defal nga ko?
Lii lépp defal naa ko.
Waaw, lan moo leen naqari ba tax mu jékki-jékki rek évadé comme ça?
Xaw ma ko. Xaw ma, mënuma ne la lii la.
Dis donc, ah.
Te sama koñ nag la ko defee, sama koñ.
Am nga numéro téléphone waay?
Am naa ko kay, am naa ko. Bu ma ko woowee sax du ma jël.
Waaw, jox ma numéro bi. Taalal sa téléphone. Je lui ai appelé.
Numéro.
Tout de suite. Ok. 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 Ok, c'est bon. C'est comment après?
Tur bi sax bëgguma koo xam. Na la jël rek, bëgguma ko sax xam.
Waaw, bul mer nag, àndal ak sa sago, dégg nga. Allô? C'est monsieur Ndiaye à l'appareil cabinet. Monsieur Ndiaye cabinet plainte, et cetera, et cetera. Hein? En face police. Ok. Oui, j'ai besoin de toi. Dama laa soxla, dama laa soxla rapidos, rapidos, rapidos. S'il te plaît, hein. Voilà, d'accord, ok. Waaw, ñëwal léegi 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 léegi. Boo ñëwee ba ci police bi rek, sama cabinet moo nekk foofu, ah. Je vous attends. Très rapidement. Ba sori woo. Waaw, ok, c'est bon. Ñëwal, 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 ñëwal. Y a un cas urgent là. Ñëwal, c'est bon, merci. Xaaral ba mu ñëw. Xaaral ba mu ñëw fii. Voilà. Bon. Ñaata t-shirt nga am nga ko mës a jëndal ak ñaata caleçon?
Jëndal naa ko 20 caleçon, 50 t-shirt.
D'accord.
Exception. Léegi bala maa àggale plainte bi, après moo xaaral la. Ah voilà, ça va, na nga def?
Waaw, ça va, salaamaaleykum.
Bien, merci, ça va. Exil, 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 exil. Allez-y, asseyez-vous, toogal, toogal.
Ça va bien.
Toogal, toogal. Ouais. Ça va?
Si jàmm.
Oui, ça va. Xam nga kii?
Kii xam naa ko kay. Xam naa ko, waaw.
Xam nga ko bu baax. Ok. Sa lan la, sa gel la?
Sama ex la.
Ah, ex. Léegi yow lan nga joteeg moom?
Moom, ah, moom mi ma indi fii kay, moom koy laa bëgg a laaj lan laa joteeg moom kay ba mu indi ma fii.
Daf loon bindulu plainte. Nee na yow ak moom da ngeen daan génn. Génn ngeen ay weer. Mu lay doxaan, nga koy doxaan, ngeen bëggante lool. Mu lay muy sacrifice wu di la dimbali, di la jàppale, loo bëgg mu defal la ko suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Li ma ci gën a marqué, nee na seen duusu kër sax jonkon la woon, mais moo ko def chaise anglaise, seen duusu famille kër ga ba ñëpp léegi xam anglaise. Caleçon mu jënd, t-shirt mu jënd, tout lépp mu jënd. Nga xëy un bon jour bëgg koo bàyyi. Mais loolu du yoon.
Monsieur Ndiaye, man damay def recours. Parce que moom, gis nga yi muy expliqué nii, bien vrai que am na ci am, mais da am na yoo xam daf ko cee yokk. Yow man li ma la defal yëpp mënoo ma koo fay. Damay defal plainte, bindal ma plainte ma nit. Bindal ma plainte, waaw.
D'accord, waa taxawal, xaaral, xaaral, dama lay wax, xaaral.
Li mu bind yëpp du amul. Ci bari amul.
Attendez, attendez, écoute-moi bien. Fii c'est la cabinet de monsieur Ndiaye. Exception. Bëgguma fi benn erreur wala benn problème. Man damay régler problème, mais bëgguma problème. D'accord? Man lu leer lay bind. Avocat yi, ministre yi, député yi, ñëpp xam nañ sama mbind. Du taxawaalu. Vous voyez? Kon damay bëgg point par point ñu koy teg ci axe. Su ma la laajul waroo wax. Su ma la laajee nga wax. Ñu teg lépp ci yoon. Police baa ngi nii, tout près de nous. Vous voyez? Kii def na plainte. Moo tax ma woo la pour yow nga wax ma exactement naka la demee ak fait yi. Avec douceur. D'accord? D'accord. Yow noo tudd?
Babacar Sy laa tudd, ñu naan ma Paco.
Paco. Boo demee ci commissaire après di ngeen lijjante problème mu Paco bi, parce que Paco du tur.
Babacar laa tudd.
Sa numéro téléphone?
77.
777, waaw.
8.
8.
2.
2.
1.
1.
12. 96.
Voilà. Foo dëkk?
Taaxi Kaw.
Taaxi Kaw. Voilà. Paco, ñaata yoon nga mës a tëdd ak xale bi rapport?
Def nañu plus de ay 75 rapports. Ah, kii li ma amal yëpp mënu ma koo fay. 75 rapports, loolu du lu ndaw. Su ma ko doon fayeeku kii doy jeexal.
Ñaata weer ngeen def?
Presque ay matul sax 6 mois, mais jege na ko.
Environ rek 6 mois.
6 mois.
6 mois multiplié rapport sexuel multiplié par kon weer wi 12, 12, 12, 12, 12 la.
Yow, est-ce que yow
12. Eh non, attends, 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 man ma nee naa la man maay poser question réponse. 75 rapports.
Te yóbbu naa ko Saly ñaari yoon.
75 rapports virgule 75. Kon loolu 12 virgule la, loolu 12 virgule la. Ah, boo xoolee boolee virgule yi ak virgule yi, boo ko boolee ça devenir rapport. Kon 75 la, 75 rapports sexuels. Tu es fort boy, yow da ngaa garaaw de. Ah, yow da ngaa ñàng. Ah, li moo tax xale mun laa bàyyi. Waa léegi dama bëgg ngeen nekk ci jàmm. Yow nee nga nob nga ko ba tey, moom it nob na la ba tey, di bëggante ngeen ba léegi, amul problème. Boo defee raccord Ma bindal la raccord, ngeen dem fële, day devenir sale, loolu baaxul. Te moom jigéen ju baax la. Ngeen nekk ci jàmm rek, mu nekk ci jàmm, ngeen nekk ci jàmm. Te booy boo koy laal ci da ngay mesurer say këyit. Yow góor nga, may góor, xam nga li ma lay wax.
Xam naa bu baax li nga wax.
Ñaata centimètre nga yor? Te centimètre da ngaa baax.
Loolu moom Yàlla ma ko jagleel rek.
Da ngaa fort. Yaa ngi dégg? Kon léegi dama bëgg nag ngay def ndànk, di calme, di courage. Kii jigéen la.
Mais meram gi jaru woon muy indi fii, parce que lii yëpp mënoon nañ koo waxtaanee.
Ah mais yow góor nga.
Nit bu la nit boo leen dee ànd nga koy defal, te moom musul ko kii mun musuma taxaw ni ko defal ma nangam. Lépp lu ma doon defal rek, moom moo ko doon defal ci sago boppam.
Waaw.
Su ma nekkee ak moom, bu neexee muy rapapapi lu ne mu jox ma ko.
Xanaa soldat nga woon, soldat?
Ancien militaire la.
Dañ laa piqué TAB.
Deux fois.
Deux fois TAB. Hein?
Du lu yomb nag, voilà.
Non mais ça va, ñu ko doon def moo neex.
Ah bien sûr. Man xam naa bu baax li ma doon def.
Yow sa yaboy bi daa baax. Naa loolu moo tax ngeen mun laa bàyyi. Mais dañ koy comprendre nag, jigéen dañ koy comprendre yow itam.
Mais loolu dafa tax mu may indi fii naan daf may jéem a porter plainte.
Non non, yaa ko koy bàyyi.
Yow xalaatoo ni bis dina ñëw nga ñëwaat yow? Xalaatoo bis bi, bis boobu yow? Nga may yóbbu, nga may yow.
Mais jàppoo leen léegi.
Sama ceinture sax di nga ko gëj a gis yow.
Ba léegi non, amul problème. Bennoo leen, jàmmoo. Aujourd'hui c'est la paix. Année bu bees bi la ne, année bu bees bi, je vous écris une grande liste. Dama naroon na bindal plainte bi jox ko le procureur de la République et l'ensemble de ce gouvernement national. Léegi jeune homme, le silence presque élevé. Li ma lay conseillé mooy boo nekkatee jigéen di ko duma, di ko kii, da ngay moral nga xamoo fu lay bàyyi di ñëwee. Ouais, def ndànk, timpu timpu. Ouais, mais li nga ko ñamal daa neex. Moom xam nga du la ma sa bàyyi, jaral na ko bakkanam. Kon du calme.
Nit daal boo ko mënta bàyyi, da nga koy respecté.
Voilà, kon du calme. Madame et mademoiselle, monsieur et l'ensemble du gouvernement national, police, gendarmerie, les corps urbains, sapeurs, pompiers, etc., etc., et l'ensemble de ce gouvernement national du Sénégal. Danoo nekk ci at mu bees. Dama naroon leen a boole dugal leen fii seen lettre bi. Boo leen demee ñu këll këllee ñuus leen, ndax xam naa ne kii ba muy sumi tubayam di la ko jox, tàggul ndeyam, tàggul bayam. Yow da ngaa të góor gi ni lëng liggéeyoo yaacoo ñu lay defar rek, comprendre nga yor sa gann gi rek, sa yowooy bi di dóor rek, di dóor rek. Yaa ngi dégg wax, xam nga ni doo fi rëccee, dafoo gën a jàpp la. Waaw, di dóor rek. Sa yaboy bu baax boo ko yoree da nga koy nemm nemmal, di ko dégg déggal, comprendre nga. Waaye bàyyil seen xër yi ngeen def nii, bàyyi leen ko. Et l'ensemble de ce gouvernement national, il y a des couples sages, vérité, sérieux et sincérité, sincérité. Je vous remercie. Car cette plainte est tellement régulée. Mais je lance l'appel à tous les Sénégalais qui me suivent. Dans une année 2022, je vous souhaite une bonne. Léegi da ngeen di jubóo. Da ngeen di jubóo. Je vous souhaite une bonne année.
Merci.
Priorité, paix et du courage.
Paccal yeeg yooyu.
Waaw.
Eh, xaa da nga koy maccaat.
Waaw.
Signal fii.
Musoo xam fee bi.
Eh booy yéen, eh gel booy, signal fii yow. Signal, signal fii.
Xanaa mosoo xam yooyu.
Ah.
Feem yooyu xamoo ko.
Bon, ma xam naa yooyu. Moo tax yéen jigéen du leen gaaw a bàyyi. Eh, macaata saf. Eh, ak netatoo.
Dinaa la seet si yow.
Kaani saful dara, jox ko loxo.
Dinaa la seet si nga jox ma ay leçon.
Xoolal. Gracier naa leen.
Incha Allah.
Gracier naa leen. Def leen lu leen neex.
Incha Allah.
Yow bu la macaatee loo koy def yow? Ah ah.
Daa xaw.
Te moom xoolal, moom fu lay lal la am de. Fu lay mais bis ko boy, waaye bis ko ngeen nekk ci jàmm.
Daa am fulla moom.
Ah, fu lay lal la am, man xam naa ko. Eh waay cëm ay boole ma ci mayaale woon fii benn waay.
Sa yoon new ci.
Merci beaucoup, merci, nekk na ci jàmm, jàppal ci loxoom. Ale nga ni cey waaw góor a waay, njool yëgul ndaama, ndaama yëgul njool. Barke Rasulullah, mais boy yi ñoo garaw. Boy teya bee la, teya boy teya bee la. Boy bi day lekk yàpp di naan meew. Maa xàllaa problème yi bari na ci dëkk bi. Am na yoo xam dañuy rus a dem sax di bindulu plainte ndax sonn gu ñuy sonn. Mais il faut nii la bu la jigéen defee loo xamante ni boo ñamalee jigéen loo xamante ni yow leer na ne la li nga ko ñamal nii mënu laa bàyyi, góor gi mënu laa bàyyi, da nga koy porter plainte ñu arrangé leen. Kii moo leen arrangé wul woon kon wa kon réew mi toj wa.